Salaamaaleykum mère, na nga def? Daal ak jàmm ci restaurant Bopp Xar. Loo bëggoon?
Yow man ngay wax meer? Yow man may sa meer? Dama la nduru meer? Dama laa mag. Nii rek ngeen di def, fu ngeen ko ku ngeen gis xamoo leen ko naan ko meer. Xoolal ni ma mel, belli ba yàqu nga naan ma meer. Yabaate ba bëgg a dee.
Wi sama day, wi sama day, baa ngi dee, wuyaay wuyaay wuyaay, yooyu sonn naa. Mère, xool ko, xool ko muy taxaw ak di ma xool naan man duma mère. Yow ko kanamam gii ni bu ras gi ak make-upam bu rate, bët yi mel ni bulu ba bi. May wax nag mu naan duma mère, ak sa cheveux gu forox nga xam ne ay mbóot ñu ngi ci biir ak i téeñ. Mère, yow tee ngaa wax li nga bëgg.
Doy na, doy na laa wax. Maa bëggoon bëggatuma. Dangeen a yabaate torop, yabaate bay bëgg a dee. Yow war nga taxaw fi nii naan ma de te ma am sa morom. Su ma neexee ma ne la duma meer. Lan la daf la metti? Merde waay yow.
Ah yow mère nag yaa ngi commencé bëgg a fuy de. May wax nag nga naan jur nga sama morom. Yow kay jur nga sama morom kay ba juraat sama yeneen i morom kay. Boo nekkoon bëy kay danga ma taaw taawlawaat ma. May wax nga naan doy na. Yow kay ñu ñoo la war a doy ndax instant yi sa mbàq yi mbàq mère la 39 45 la. Buñ la joxee suñuy commande boo ko lekkee da ngay doxat suñu restaurant, te boo fi doxatee restaurant bi suñu bouteille yi nga gis nii dafay dante, bouteille yi am valeur la. May wax nga naan dangaa belli sa cheveux naturel bii nga xam ne depuis jamonoy 39 45 la genn fas ba ko defaroon, sa fas bi maxe na maxe na ba fu mu toll nii suuf si lekk na ko. Yow kay fu mu toll nii kay war ngaa mën a jóg abal ñu nànk rek meer, jéggal nañ la ko. Yow kay saa yi kay waroote fee ñëw ndax fu mu toll nii sax man li may tax maa ngi commencé miir, sama biir baa ngi bëgg a noonu ndax sa cheveux gu forox.
Ii.